Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ah, mooy suñu troisième point, muy ki nga xamante ne bii moom moo di femme bi, waaye nu mu tuddee sax, Marichou. Marichou, am nga loo fi décortiquer lu am solo, muy avant muy def chirurgie, def na ba pare, gis nañ biir bi nu mu tolloon ak léegi biir bi nu mu mel, maanaam biir bu rëy la woon, léegi ventre plan la. Léegi suite bi ci la ñuy ñëw, mooy Marichou def na li nga xamante ni bii moom moo di chirurgie ba pare, ndax nga ko jàngatee ak lan moo ko ci mën a fekk?
Li ko ci mën a fekk bari na, te Yàlla bu mu ko dal. Ndax jullit moom dangay ñaan rek, di yéene nit ku lu rafet ak lu baax. Mais lii nii ni mu def nii palaana, peut-être ma gis naa ko, ma ngay soulagé wu, ma ngay woy, ma ngay sinap, mais rafet na. Mais amul mucc.
Mucc daal la amul.
Amul mucc. Rafet na mais amul mucc. Conséquence yi ci mën a dal mooy sa wér gu yaram. Gis nga Junior, wér gu yaram kenn du ko jënd ak dara. Te xale yi, phénomène bi ñu jël. Phénomène bi ñu jël baaxul de.
Chirurgie, ay yokku tànk ak yokku taat ak yokku hanche.
Du phénomène bu baax. Du phénomène bu baax fi ne nii. Xam nga lépp nag seytaane dalay jay. Ndeysaan, mu rafet loolu. Nga ne ay man ni yeex naa koo def. Yeex naa koo def, mais yeex naa koo def mooy maa ngi dugal musiba ci sama yaram.
La ilaha illallah.
Maa ngi, parce que xamoo nañ bàyyi lii ñuy def, nañ bàyyi yi ñuy def, Junior. Junior, lii ñuy def après ci kanam lay doon.
Mais Ndeye,
ci kanam lay la conséquence yi di ñëw.
Mais Ndeye, ñu ci am doom ñu bari, ñu ci am doom ñu baree bare bare, seen xel ci wàññi seen biir lay nekk, seen xel ci chirurgie lay nekk. Mais est-ce que tamit am na ay moyens yoo xamante ni bii jigéen mën na koo utiliser te biiram wàññeeku te du jar muy chirurgie?
Ah waaw, bu baax. Nee na la am na ci ay nit ñoo xam ne ñu ngi jaay lu mel ni sama kii, sama xarit bi.
Madame Thioune.
Marème Thioune ci Fadia. Mi ngi jaay ay produits yoo xamante ni, macha Allah, produit yoo xamante ni li ci gën a garaaw mooy dalay delloo nga nekkaat xale.
Macha Allah.
Ba boo sa jëkkër danaan noo kii ak ki ma takkoon ak ki accouché woon ak kii, est-ce que moom la? Parce que mi ngi Fajaa di ko rëq ba mu mel ni suul ak bëjëk.
Da koy delloo ba mu nekkaat xale.
Da lay jox ay produits yoo xam da nga koy naan. Te produit yëpp ci si jàq suñu jàqas yoo xam nu ñu koy waxee suñu Suñu gàncax yi.
gàncax.
Xam nga dama déggul olof. Ci lañ koy génnee. Muy produit bio naturel yoo xamante ni yow soo koy naan, boo ñaqee sax dafa mel ni goowe mooy xeeñ ci sa yaram.
Ah kon loolu am na.
Si boo fa demee palaasam, xale yi dañ koy rang, c'est pas possible. Day live tout le temps, nit ñi di ko fu ne lay livrer partout, te xale yi dañ koo ñam ni duñ ko bàyyi.
Te li muy jaay yëpp naturel la.
Li muy jaay lépp naturel la. Mi ngi dëbb Fajaa ba mu mel ni suul ak bëjëg. Man ba ma fa demee mu jox ma benn garab. Dama ko boole ak meew. Mais bi ma ko laajee lii la la, dana ma pëndaxu ndiir la. Mais dama ko naan. Am na loo xam ne mënu ma jàkkaarloo nit ñi dugg, mais dafa am effet bu mu def ci man boo xamante ni dama ni non, ndekete kon ndiir xale yi di ko yëy am na lu muy def ci jigéen.
Dëgg la.
Kon xam damay wax xale yi nañ dem ci moom, am na loo xam ne bu la ko joxee nga naan ko, day sa pal sa biir bi day dellu, graisse bi lay dindi.
Yaa ilaha.
Doo ci sinusite, doo ci takkat takkat, doo ci defate dara. Gars yi nañ dem foofu.
Nañ dem ci madame Thioune.
Madame Thioune a ngi toj Fajaa.
Yaa ilaha.
Xale yi ñu seen bët yi lépp. Et puis am na ci boo xamante ne ba la koy jox garab loo xam da nga koy naan, day leeral bët.
Day leeral bët.
Day leeral bët.
Kon daal xale yi sëy, xale yi nga xamante ne ñi ngi sëy, dañoo war a utiliser astuce maam yi fi maam yi bàyyi woon.
Yi fi maam yi bàyyi woon. Yi fi maam yi bàyyi woon mi ngi defar xale yi, di la rajeunir, di rafetal sa teint noir. Xanaa gisoo ma ba ma joxee kimpa ndox kii bi, gisoo xanaa?
Yow fan yii da ngaa
Sama teint bi dafa gën a dama rajeunir. Moom lay naan. Gisoo ma nii xanaa? Ma def xale, delluwaat xale.
Nga delluwaat xale.
Waaw, nañ topp yooyu, bàyyi yii ñuy def, ñu dem ñu lay xotti. Ñoom dañu doy waar sax, xotti boobu ñu lay xotti di la nelaw la, yooyu yëpp doo ko calculer. Est-ce que dinaa yeewu? Xale yu jigéen yi ñëpp a bëgg a rafet.
Mais Ndeye, dafa am phénomène yi nga xamante ni bii dama daan dégg sax ñu naan jaay fonde amul pertement, boo ci amul bénéfice am ci sa wang.
Wang.
Loolu lañ doon wax.
Waaw.
Maanaam mooy ay Ay gàncax, maanaam ay produits naturels, lu ci mel ni sunguf yi nga xam ne dañ ko doon utiliser pour am forme.
Sunguf boo koy naan.
Léegi ñu gis ne Léegi ñu gis ne dañ ko fee bàyyi, dem di wuti ay produits yu ñuy diw ak ay yokk hanche ak ay kii.
day defar sa yaram.
Maanaam lan mooy avantage sunguf wala su fonde yi nga xam te ñi ngi ko doon utiliser, ñi di am yaram normalement, ak différence su produit yi nga xam ne dañ koy diw?
Nit yi, xam nga dugub moom, ku ne xam na ni dugub li muy def ci nit. Gis nga dugub boo koy lekk guddi, doo am tension, doo am estomac, doo lekk ba pare di fëgg sa dënn naan maa ngi bëgg a dee. Yaa ngi dégg? Gis nga yooyu yëpp, ah, dafa am lu muy def ci nit. Junior, xool ma, man guddi ñamu soow rek laay dundee, sama fonde, sama caakiri, loolu laay dundee, mu rafetal sa yaram. Doo tëdd ba guddi di dóor sa dënn naan sama jëkkër kaay xool ma, maa ngi dee, maa ngi xam. Gaa yi nañ dugub day defar yaram.
Dëgg la.
Dugub dalay tooyal. Seetlu kiy tokk capp ci soos bi lekk salade kese, yaramam ak kiy naan dugub. Xoola bambara yi ni ñu mel, seen yaram yi ni mu naayee. Dañuy lekk, dañuy naan dugub, di lekk dugub. Dugub daal ñun dañoo judd fekk ko fi. Gàncax leen ci dugub ji, di ci lekk, di ci naan, di defar seen yaram yi. Bàyyi suñu jus bii, bàyyi yeneen ak yeneen, naan damay def ay diw ak damay diwi ween. Yooyu yëpp ay problème la.
Ay diw ween ak ay
Te gis nga góor ñii, buñ la taxee yow nga defaru ba jongama, defar sa ween, defar sa cikar cikar, bu ñu waree takk xale dañuy dem takki xale, xooluñu ay cikar cikar, ndax góor li muy gis chaque jour, chaque jour, day dem ba benn moment day gis dafa bëgg lu bees.
Day bëgg lu bees.
Dafay bëgg lu bees. Kon yow boo yàqee sa yaram, def yoo xamante ni ëllëgee si biir boo amee 50 ans nga mel ni danga koy xool ci xeesal. Booy xeesal day rafet. Mais am na benn moment boo fa tolloo gaynde ngay doon di.
Waa léegi ndey nag, lan mooy solution ba góor ñi nag duñ takk ñaareel nag? Ah, loolu tamit nag war nga ko
Góor ñi kenn mënu leen a takk ña teree takk ñaareel nag.
Ah bon?
Dafa am ñoo xamante ni Yàlla da ko bind seen jë. Am ñoo xamante ni benn jabar la ñuy dee. Parce que ñoom ñoo ko choisir, ñoo ko bëgg. Kon mënoo fee def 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 ba tax na góor ñi duñu takk ñaareel. Man damaa ngi xaar sama bos. Waaw. Mënoo fee mel nenn ba duñu takk.
Yaa ngi prévenir yow sa bopp.
Non, dañuy takk. Ku leen tere takk, dañuy takk. Mais jongamaal ba sonn dañuy du leen teye takk. Dafa roog dem posé hanche ak yooyu, dañuy takk. Bu ñu waree takk dañuy takk de.
Rawatina chirurgie, boo chirurgie moom yaa ko def sa bopp.
Moo ci Boo 50 ans bi laa lay xalaatal.
Teg en sax tane de ah.
50 at.
Kon est-ce que du moo tax
40 at, 30 at, war nga ko sóoraale ni bis dina ñëw. Wallahi wal azim, di nga rëccu lu bari. Te Olof Njaay nag dane rëccu dina fekk jëf wees. Daw nag ca ba ngay ami tànk. Mag ñu bari ñi gaynde seen kanam yi xeesal ba ñu gaynde. Soo toogoon ak ñoom ni la maman, yow buñ la delluwaatoon gone pour nga xeesal looy def, danaan la daw laay def. Loolu mooy chirurgie.
Maanaam boo demee ba nekk mag da lay jàpp.
Da lay jàpp. Bàyyi leen ci xel bu baax.
Mais est-ce que du tamit, ndey, mag ñi nga xam te ne dañuy dem ba nekk ci seen sëy, seen digg nënd, ñu naan maa fi diw lii, maa fi xaar lii, maa fi xaar lee, est-ce que du tamit benn moment loolu moo tax seen jëkkër di leen abandonné?
Mooy
Maanaam def si sa yaram loo xamante ni bii bokk ci, nga dem ba nekk mag mu commencé feeñ. Est-ce que du tamit góor ñu bari loolu moo leen di découragé loo ñenn ci seen jabar yi?
Waaw, parce que lu naturel ak lu naturel duñ benn. Te gis nga yooyu ñuy def seen yaram muy rafet, góor ñi ñoom boo leen posé woon question laaj leen, bu dee na ma Yàlla baal, ngeen baal ma nag ci kàddu gi ñi may seetaan, fes yi tey jii bu ko doon laal ci ba mu koy xam muy nooy, mu di ko laal am lu muy daj.
Am ay di daj ay éponge.
Day rêvé, danaan waa man.
La woon démb.
Parce que danaan pourtant amoon naa fi benn copine mu naturel woon, mais pourquoi sama jabar ji def? Mais nañ sóoraale, nañ sóoraale, nañ sóoraale. Góor ñi dañuy soppeeku ni kàkkatar. Te nag ku la gis nii nga mel naturel, Yàlla bindee la nii moom la bindee, moo takkee la noonu. Ànd leen ci noonu. Buñ lay nopp nopp la ci ay waay ay waay waay waay, naturel moo neex. Man xoola, man sama ñaawaay bi ma Yàlla bindee, man dama ci fier. Xeesalu ma, yokku ma dara. Naturel.
Naturel, lépp naturel.
Soo takkee keneen mu ñëw jonga ma, Yàllaa ko bind, bindoo binduma sama bopp.
Dëgg la.
Yàlla moo yor xale maam, xool li gën ci yow mu bindee la ko. Nga ne xale ma bi ma Yàlla di bindee neexuma, damay soppi sama teint, damay soppi samay ween, damay soppi sama hanche, damay soppi sama fes. Eh.
Bu dee góor a junior taxoon nga koy def, wala Alioune Badara Sakho rafet bakkan moo tax nga koy def. Bu gisee benn xale bu naturel jonga ma noonu Yàlla bindee ko noonu nga ñu fàttala yow. Boo fi bëggee wax mën la toogale sa yooyu nga poosé.
Laa ilaaha illallah.
Yooyu nga dem Synergie nag ma dimbale ah.
Loolu indi problème yu
Barki alxuraan, nit ñi nañ seetaat Yàlla ci li ñuy def. Dara jaru ko.
Dara jaru ko. Ndeye Wade, di la jaajëfal bu baax a baax, ndax lu ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Xanaa ñu bàyyi la rek nga daal di tëj. Boo tëjee rek, ndax ñun tam ñu daal di tëj, daal di ndar keppal foofu li nga xam ne moom moo di émission bi.
Ah, moom la tëj nag moom, li may tëjee nag moom mooy sama borom kër.
Teew.
Alioune Badara Sakho.
Ah, joyeux anniversaire à madame Sa.
Moori Baye. Ah, caatu Cheikh Mouhamad Jimbira.
Ndeysaan.
Borom Kébémer. Sama jëkkër ji nga xamante ni moo ma teree dof. Sono lu ma, maa ngi ci émission yi, maa ngi ci théâtre yi, maa ngi ci série yi, maa ngi ci lu ne. Sakho Ilimaan, macha Allah, nga baax.
Ndeysaan.
Dal, yaru, Yàlla nattu la na nga am jabar joo xamante ni dafa bëri salañ salañ.
Ndeysaan.
Waaye nga posé wu rek dal.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak wérle.
Amiin waay.
Wallahi jàppale nga ma. Te góor bu la jàppale danga koy wax.
Macha Allah.
Ndax munoon naa am góor gu may fitnaal, ndax Yàlla ma bindee nii. Ma bëri salañ salañ, mais danga dal, danga dal, Sakho Ilimaan.
Macha Allah.
Barke Seydina Mohamed, maa ngi lay ñaanal. Yàlla na nga dund ba sama ñaari doom yi ñu am. Muy Mohamed ak Bamba. Ak Mam Bousso mii nga xamante ni moom lañ ma jox.
Macha Allah.
Ak Samba sama taaw. Ñu dund ban lay taral.
Macha Allah.
Di la yóbbu Màkka, di la teg ci njoowaanu oor. Ndax nag macha Allah, wallahi góor nga.
Macha Allah.
Te góor gu baax nga, te góor gu jàppale soxnaam nga.
Ndeysaan.
Joyeux anniversaire, happy happy birthday to you encore une fois. Sama xol, sama kër.
Macha Allah.
Ah, mon amour, je t'aime fort.
Ah, ci barki Rasulullah. Ah, joyeux anniversaire à monsieur Sakho. Ñu itam ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, ah, di la ñaanal gudd fan, wér gu yaram, lépp li nga xamante ni bii bëgg nga ko soxol bi, Yàlla na la ko Yàlla may. Ah, di la ñaanal Yàlla bàyyi la ak sa soxna su baax si. Moom itam wax dëgg Yàlla, soxna su baax la ki nga xamante ni bii wax dëgg Yàlla moom fu mu toog rek moom danaan monsieur Sakho, monsieur Sakho. Xam naa ne moom ku la loob la waaw. Acca ba mbokk yi, di leen jaajëfal, leen jox di daje beneen yoon, fii rek lay xewee sur Setsima TV. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.